Surtout nag tey ñi nekk Amérique.
Waaw.
Tey jaar ci yoonu suuf bi.
Waaw.
Ñooñu dama leen di beral. Lii ma leen di may nii nañ koy def. Incha allahu rabbi, képp koo xamante ne da ngaa nekk ci dëkk boo xam ne dollar dañ ko fay jëfandikoo, wala rial, ngay werd maliki yow mi diin 241.
Bu dee da nga nekk ci dëkk bu ñuy jëfandikoo dollar.
Waaw.
Waaw.
Wala nga bind lu maliki yow mi diin 241, laxas ko ci morso bu weex, fexe ba takk ko. Ba pare di chaque jour heure boo xëyee nga wér de maliki yow mi diin 241. Sunu borom dana la jox alal.
Loolu yomb na.
Dana yomb, waa dafa yomb.
Maliki yow mi diin.
Maliki yow mi diin, borom boutique boo xam ni boutique ba da ngaa ragal mu daanu, wala mu takk, wala mu am ay jafe-jafe, maanaam bindal maliki yow mi diin 241, laxas ko ci kii morso bu weex. Nga suul ko ci boutique ba, wala nga suul ko ci kër ga, wala nga suul ko ci dëkk ba, incha allah sunu borom dana naatal.
Est-ce que boo ko dee wér du forcément da ngaa war a am njàpp?
Déedéet, maanaam njàpp moom dafa baax, daa bokk ci ngëneel yi nga xamante ni nit ki bu fekkee ni mi ngi wér la.
Waaw.
Bu ko defee suñu borom day gën a yombal mbir yi, day gën a baax. Maanaam jàpp moom, lépp lu nit di def jàpp da cee gën. Jàpp dafa baax, nit dafa war a set. Maanaam boo waree sangu set nga war a sangu set. Boo waree jàpp nga jàpp. Bu fekkee ni mënoo jàpp ngay tiim. Waaye turu yàlla moom bépp boo ciy wérd, set gi ak place bu set ba ak yooyu yëpp dafa baax. Salaatu ala nabi ni bu la neexee, bu fekkee ni da nga koy wérd, bu fekkee ni setoo mën nga koo wérd, même bu fekkee ni yëfi jigéen dalaa dalit, yooyu yëpp mën nga koo wérd. Waaw.
Mais ki dem ba yegg ci dëkk bu ñuy jëfandikoo dollar wala xaalisu naar yi, kooku mën na def wérd bi nga wax.
Maliki yawmi diin, waaw.
Waaye ki ne ci yoon bi nag, wala kii waaj a dem, wala ki am mbébétug dem te yeggagul.
Ki nekk Waale kooku nay def heure bu maanaam buy dem.
Waaw.
Maanaam bu fekkee ni dëkk bu comme ni mu jël avion di dem. Bu avion bi di yéeg na nodd, buy wàcc mu liqaam. Dëkk bu mu dugg rek na nodd, buy wàcc mu liqaam. Incha allahu rabbi day dugg ci jàmm. Waaw, loolu moom ak kii ba ci nodd bii nii fi ne boo ko bindoon 66 rek nga di ko jëfandikoo, di ko sangoo nii. Maanaam da lay ubbi, maanaam day foo nekk mbooloo mi dafay nekk te dañ lay jëriñ.
Même booy wut liggéey, parce que ñu bëri dañuy wut liggéey te xamuñu yan ñaan lañ ci war a def.
même Allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi.
Moom ngay wér di ñaata yoon?
Moom li ma ci xam bu ma ko waxoon.
Waaw.
Xam naa ne moom dinañ.
Ñëpp dinañu liggéey.
Waaw, waaye daal li wér te wóor, maanaam nit ku ko saxal kenn du la yërëm. Doo xam pauvreté ci sa àdduna.
Boo ko dee wér di ñaata yoon par bis?
Bu la neexee 872 333 1000 fois, 100 fois, 92 fois. Boo ci jekku rek nga di ko def. Waaw, waaye daal man li ma bëgg ni nit ki ni mu demee ba àddunaam, muy accroché wu ci téléphone, mu wóor ko ni téléphone bi moom, bu batterie bi jeexee sax mu am problème. Bu batterie bi jeexee rek mu daan waaye fan lay chargé, fan lay kii. Maanaam noonu fexe na war naa mën a fexe bay turu yàlla saxe noonu ci làmmiñam.
Làmmiñam, dëgg la.
Surtout salaatu ala nabi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Gis nga salaatu ala nabi, maanaam dafa doon loo xam ni ku yàlla bind mënoo xam njëriñam. Maanaam tuuti rek nga ci mën a wax. Moo tax ma ciy insister, dama bëgg nit ñi, surtout allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, maanaam nit ñi di ko def def gu wér. Fi ne xoola fan yee rek dafa am benn groupe boo xam bi ma ko ubbee, dama koo def ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam matagul une semaine, waaye liñ fa dajale ci salaatu ala nabi mat na 12 millions. Waaw, te léegi dama bëgg fi ne balay gàmmu ga ñu def ay 30 ba jëm 50 millions.
Mu bëri.
Lépp ñu def ko addee yonente bi. Te day nekk loo xamante ne ni du man lay jariñ, waaye képp koo xam ne yaa ngi koy def rek, yow lay jariñ, yow la ñeel.
Sallallahu alayhi wa
Waaw, te loolu njëriñ la. Loolu njëriñ la.
Macha allah, ñu ngi waaj a dem ci Mamadou Ndiaye pour mu wax ñu li xew biir internet.